Nañu xam ni tey bis bu màgg la, tey bis bu tedd la, bis la boo xam ni Yàlla da koo yëkkati. Mbokk yi, jot na ci suñ fet bii nga xam ne mooy fetu jullit ñi, ñun jullit ñi, jot na ci waxtu tabaski bii ñun ñépp ñu jéem a xool nag, jéem a dox yeneeni jéego yoo xam ne dina mën a boole jullit ñi, dina mën a boole jullit ñi, rawatina ci seeni feeti lislaam.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
رفع الله قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر وجعله عيدا للمسلمين بعد استسلام إبراهيم عليه الصلاة والسلام وابنه لله رب العالمين. يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك فانظر ماذا ترى. قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين. إذن عباد الله، آن الأوان أن نستسلم لله بالتوحيد، وذلك أن نعبده ولا نشرك به شيئا. وآن الأوان أن يتحد المؤمنون في حفلاتهم ومواصيهم، لا سيما في عيد الأضحى. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. عباد الله، آن الأوان أن نتقي الله سبحانه وتعالى بصلة الأرحام وعدم قطعها. قال سبحانه وتعالى: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Ñi ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala, di ko màggal, di ko kañ, di tudd ak kaweem. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Di seede ni amul kenn ku ni jaamu ci dëgg, jaamu ko di jariñ, ñàkk jaamu ko di lor ko dul moom. Di ñaanal njéggal ak ko kawe sunu bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk jullit ñi, yéen mbokki lislaam yi, nañu xam ni tey bis bu màgg la, tey bis bu tedd la, bis la boo xam ni Yàlla da koo yëkkati, bis la boo xam ni Yàlla da koo fonk, muy bisu jaamu Yàlla. Bis bii di bisu tabaski, bis bii nga xam ni mooy bisu tabaski ci jullit ñi. Bis boobu nga xam ni nag dinañ ci mën a fàttali ko kon Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ak doomam jooju di Ismail alayhi salaatu wassalaam, nangul gi ñu nanguloon Borom bi subhaanahu wa taala, nangul gi ñu nanguloon Borom bi subhaanahu wa taala, ba tax kii nangoo joxe doomam, kii nangoo joxe bakkanam. Yooyu mbokk yi, ak bis bii war naa tax ñun ñépp ñu war cee mën a jànge ay mbir yu bëree bëree bëri. War naa tax ñu nit ñu jébbal suñ bopp Borom bi subhaanahu wa taala, jébbal suñ bopp Borom bi ci wéetal ko, ci jaamu gën koy jaamu, bañ cee dugalaale kaneen, bañ cee laawaale kaneen. Bokkaale gi tasaaroo na lool, njabar gi tasaaroo na lool, bidaa yi tasaaroo na lool. Waaye nag jot na maam Ibrahim alayhi salaatu wassalaam ak doomam ja di Ismaayil, ni nu wéetale woon seen boroom, joxoon seen bopp seen boroom, jot na tey ñun jullitu Sénégal ñu dellu foofa, wéetal Yàlla, di ko jaamu te bañ koo bokkaale kenn, bañ koo bokkaale lenn.
Bañ koo bokkaaleeg ñenn. Kon bu boobaa xarfa fuufa yeeg béjjën yeeg pettaaw yeeg yooyu yépp dafay génn. Ñi taxaw di gisaane ci mbedd yeeg ci télé yeeg ci rajo yeeg ci yeneen place yu manti doon, bu boobaa dafay dàq. Waxatuma nag njabar gi nekk ci bëre bëre yeeg ci sport beeg yeneen milieu yi nga xam ni mi ngi mel ne moom. Mbokk yi, jot na ci suñ fet bii nga xam ne mooy fetu jullit ñi, ñun jullit ñi, jot na ci waxtu tabaski bii ñun ñépp ñu jéem a xool nag, jéem a dox yeneen i jéego yoo xam ne dina mën a boole jullit ñi, dina mën a boole jullit ñi, rawatina ci seeni feeti lislaam, feet yoo xam ne muy tabaski kori. Doon na neex lool, doon na neex ci xol lool, jullit ñépp àndandoo nekk benn di ko julleendoo ci àdduna bi yépp nag laa wax. Waxatuma ci ab réew, waxatuma ci benn dëkk, waxatuma ci benn quartier wala benn kër sax ñiy julli ñiy julli wuñu. Kon jot na jullit ñi kenn ku nekk yëg ni loolu sa responsabilité la. État tamit yëg loolu, boroom xam-xam yi yëg ko, nit ñi nga xam ne ñi ngi leen di déglu ak am ñu ne seen ginnaaw yëg ko. Te mbokk yi, dama jàpp ni, dama gëm ni tabaski jullit ñi buñ ci wuutee rek ñoom la neex wala dañoo delluwul ci njàngalem lislaam. Waaye tabaski ni mu yombe woon, ni mu simple woon, jullit ñi nekk benn. Ndax tabaski xam ngeen ni mooy fukkeelu fan ci weeru tabaski, te amul kenn ci jullit ñi koo xam ni wuute nga ak boroom xam-xam yi ci ni tabaski moom du fukkeelu fan. Bis bi njëkk ci tabaski te mooy yawmul xajjal akbar, mooy bisu fukkeelu fan. Te jullit ñépp dëppoo nañ ci ngir yépp nag, jalal ngiiru Abu Xanifa ak Malik ak Shafi ak Ahmed ak ñépp ñi njëkk ak ñi mujj ci boroom xam-xam yi. Ah, allahumma lu dul ku ma xamut wala dégguma ko wala dajewuma ak moom ci téere wala dégguma ku ko dégg wala ma gis ku ko gis, amul kenn ci ñoom koo xam ne nee nga bisu arafa du bisu juróom-ñeenteelu fan. Kon bisu arafa fekkee ni mooy bisu juróom-ñeenteelu fan, bis ba ca tegu moo war a nekk tabaski. Te bisu arafa nag ñépp xam nañ ni démb la woon, ñépp xam nañ ni ci altine ji la woon. Te bisu arafa benn réew a koy jàpp, amul beneen réew boo xam ne mooy jàpp bisu arafa. Benn réew a koy jàpp, muy màkkatul mukarrama, muy màkkatal mukarrama. Ñoom biñ ko jàppee ujaaji waxtu wa ñuy texewe arafa, waxtu woowu dong mooy arafa, waxtu woowu dong mooy arafa. Kaneen ku ni man duma taxaw bis bii ndax man duma topp naar yi, wala man dëkkuma fii, man Sénégal laa dëkk wala faneen, damay bàyyi ba suba ma taxaw arafa, ajam du baax. Sénégalais bi nekk fii ni man kat comme ginnaaw suba lay tabaski, kon man duma taxaw, duma wooru arafa tey, damay bàyyi ba suba ma woor ko, kooram du baax. Kon ñun ñëpp dëppoo nañ ci ni bisu arafa mooy bis ba nit ña taxaw ca arafa. Comme dëppoo nañ ci loolu nag, te bis boobu nimit dëppoo nañ ci ni mooy bisu juróom-ñeenteelu fan, wax dëgg Yàlla diggante juróom-ñeenti fan ak fukkeel dara doxu ci. Kon jullit ñi waroon na noo xam rek ni suñu xamee bisu arafa kañ la rek, suñu xëyee suba ñun ñëpp ñu mànkoo ànd julleendoo. Te loolu wax dëgg Yàlla mbokk yi, moyen la boo xam ne bu ñu mën a boole la, moyen la boo xam ne waxuma boole jullitu Sénégal, waaye boole jullit ñi ci àdduna bi yépp, te lu yomb lay doon, lu yomb lay doon. Yal na nu Yàlla subhaanahu wa taala defal loolu, ndax Yàlla subhaanahu wa taala dafa bëgg nit ñi booloo bam ni wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu tuddaate tamit màggaayu borom bi subhaanahu wa taala kañ ko, jot na nag jullit bu nekk war a góorgóorlu ragal borom bi subhaanahu wa taala ci bañ di dog ay mbokkam, di jokk ay mbokkam kemtalay kàttanam. Ndax kat borom bi subhaanahu wa taala mi ngi wax naan ñi nga xam ne ñooy yàq ci kaw suuf ba pare di dagg seeni mbokk, borom bi subhaanahu wa taala nee na ñooñu dinaa leen fi bàyyil ak rëbbum Yàlla. Rëbbum Yàlla nag mooy soril leen ak yërmandeem, te nee na dinaa leen mbugal mbugal moo xam ne mu tar lay doon, boo xam ne lam leen di yóbbee seeni gisina xol yan amoon sax fii ci àdduna, borom bi subhaanahu wa taala da koy far. Yàlla nañ ci borom bi subhaanahu wa taala musal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadis boo xam ne xadis bu wér la, mu ni jullit bi du gëm, jullit bi du gëm, jullit bi du gëm. Ñu ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ban jullit mooy bi dul gëm? Mu ni jullit bi nga xam ni du musal làmmiñam, du musal mbokkam wala dëkkandoom ci làmmiñam. Maanaam jullit boo xam daal waxtu wu nekk mi ngi lor mbokku jullitam, Mi ngi jéem a fexe luy lor mbokk jullitam. Jullit boobu ak ngëmam manqué na, jullit boobu ak ngëmam des na. Jot na nag ci weeru tabaski bi, ci bisu tabaski bi, jullit ñi mën a delluwaat ñoom it jéem a góorgóorlu ci jokk mbokk, jéem a góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci dëkkandoo yi ak am di jàmm yeeg xarit yeeg mbokk jullit ñi, ndax tuyaaba ju rëy moo ca nekk. Mbokk jullit ñi, jot na tey ñun waa Sénégal ñu sant borom bi subhaanahu wa taala ci dal ak jàmm ji nga xam ni defal nañu ko fii ci Sénégal, même bu fi xaalis nekkul, même bu fi alal nekkul ak wërsëg wu yaatu, waaye jàmm joo xam ni guerre amu fi, leneen ak leneen ak leneen yooyu dégg ci yeneen réew amu fi. Jotoon na tey julli ji Sénégal sant Yàlla subhaanahu wa taala. Sant Yàlla nag nekkul ci làmmiñ rek, waaye sant Yàlla day nekk ci làmmiñ, di nekk ci cër. Ni muy nekk ci cër nag mooy li Yàlla santaane nga ciy góorgóorlu sa kemtalay kàttan, li Yàlla tere ngay jéem a bàyyi lépp. Loolu mooy sant borom bi subhaanahu wa taala. Tey buñ doon xool réew yi nga xam ni fitnaa nga fa, réew yi nga xam ni coowa nga fa ak xeex, ba ci réew yoo xam ne sax yu nu jege lool la, pourtant day réew yooyu ñun gënuñu leen a jàmbaare, pourtant day réew yooyu gënuñu noo yaafus ci jaamu Yàlla, waaye tawfiqullahi la boo xam ni buñ ko yëgee war nañ ko cee sant. Donte nag dinañ dénoncer publiquement ñenn ñoo xam ni malheureusement ay sénégalais lan, ay jullit lan, ñoo xam ni dañuy profité ci fitna yooyu nga xam ne mi ngi am ci yenn réew yooyu, lu mel ne Malek faneen, bëgg cee jaxase xelu doomu aadama yi, bëgg cee jaxase xelu attaque ñeneen ñoo xam ne ñi ngi dëkk ci réew mi, pour bëgg leen wane ni leen am na ñeneen ñoo xam ne bokkuñu ak ñoom pas-pas, ñoom ñoog ñëlee yem ay terroriste la. Waaye loolu jàpp naa ni ñooñu seeni pexe du mosa antu. Yàlla subhanahu wa taala won na leen ak échec ci loo xam ne ñu ngi ko doon fexe ay weeri weer wala sax ma ne ay ati at, ñoo xam ne ñu ngi ak seen pas-pas bu ñu gëm ca seen wàll wa ñu féete ak seen kuréel ba ñu nekk, bëgg cee profité parce que coow am na ci ay réew yoo xam ne mi ngi ci wet gi, ñu bëgg cee profité pour xeex ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ak yeneen i pas-pas, bëgg a wan ni ñii kat ñoom ak ñi lay yem, defe ni ab état wala sax na état di doxee dana mel ne rek nit ñuy nelaw, xamuñu liy dox ci réew mi wala lu nit ñi gëm wala fan lañ jëm. Kon ñooñu jot na tey ñu ragal Yàlla subhanahu wa taala, jot na tey ñu xam ni loolu dinañ ko layoog seen boroom subhanahu wa taala, parce que nit koo xam ni wala nit ñoo xam ni la leen yitteel mooy leeral alquran ak sunna, la leen yitteel mooy jàngal nit ñi alquran ak sunna, la leen yitteel mooy nit ñi xam alquran ak sunna ba koy jëfee, teg ko ci pas-pasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu yonent bi daganal ñu daganal ko, lu yonent bi araamal ñu araamal ko. Nga bëgg a jaar ci ginnaaw ngir xeex pas-pas parce que pas-pas boobu wute na ak sa pas-pas, ba tax nga bëgg leen a tuumaal loo xam ne amul ci ñoom, yawmal qiyaam di nga ko layoog borom bi subhanahu wa taala. Te nit ñi nag, walillahi alhamd, suñ Sénégal gi nekk nañ ñoo xam ne ñu ñor ñu ñaw, ñoo xam ni yooyu yóbbuwu leen. Même ña ngi koy wax ñu toog seeni kër wala seeni saal di seetaan sax, dinañ xam ni kii la muy wax teguwul fenn, ay waxi par loo lay wax wala ay waxi kuréel, waaye waxul loo xam ni lu tegu ci waaqi la. Kon mbokk yi, jot na tey tamit ñun jullit ñépp tey ñu bàyyi xel ni réew mu mënti doon, Yàlla subhaanahu wa taala mën na faa def jàmm, mën na faa def dal, waaye nag bu leen jàpp ni dafay continuer de. Su nit ñi góorgóorloo day, su nit ñi góorgóorloo seen kemtalaay kàttan, Yàlla mën naa saxal loolu. Waaye nag suñ fa bàyyee topp nag mbonte gi, topp ñaawteef yi, borom bi subhaanahu wa taala nee na waxuma sax indi fa musiba, waaye xéewal ga ma fa indi woon sax neen dama ko fay jëlee. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ci alquranul karim, mu ni: wa daraba allahu mathalan qaryatan kaanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fa kafarat bi an'ami llah fa adaaqaha allahu libaasa aljuuci walxawfi bima kaanu yasnaun. Borom bi subhanahu wa taala nee na maa ngi lay jox misaal ci dëkk boo xam ni dëkk la boo xam ne bu amoon sécurité la, bu amoon jàmm la, bu amoon dal la, xéewal di leen dikke fu nekk, wërsëg di leen ñëwe fu nekk. Waaye nag ba ñu weddee borom bi, nekk ci mbonte yi, Nekk ci ñaawteef yi, borom bi subhanahu wa taala nee na ma wàcce ci ñoom ak mbugal. Borom bi nee na ma mosal leen mbugal, te loolu mbugalu àdduna la njëkk mbugalu àllaaxira. Mbugal googu mooy lan? Mooy def ci ñoom ñàkk, def ci ñoom insécurité ak tiit ci sababu jëf yi ñuy jëf ak ñaawteef yi nga xam ne moom lañuy def ci ay ñaawteef. Sénégal nag war nañoo tiit bala ñoo àgg foofu, ndax ñaawteef yi tasaaroo na lool. Boo xoolee fu mu mënti doon, da ngay gis ay ñaawteef yoo xam ni yu bari la. Ñaawteef ci jigéen ñi ni ñuy jaayee seen bopp. Te nag suñuy état am nañ ci part de responsabilité, parce que ñoom ñoo leen di bindal ay këyit, ñoo leen di bindal ay carte yoo xam ni moo leen di valableal ñu mën a def seen liggéey loolu. Parce que su fekkoon ni ku ko bëgg a def ñu jàpp la dugal ci kaso bi, ku ko bëgg a def ñu duma la, ku ko bëgg a def ñu dénoncé la, wax ko ci télé ni kii de dafa ñëw nii dafa bëgg a def lii muy liggéeyam, ñu tere ko fi, maanaam ba xam ni kenn du ko fi def ci place yëpp nag. Boo waxee Sénégal ñu ni non non, daganaluñ ko ci mbedd mi, ci hôtel yeeg ci nangam leen ko dagale, mais même loolu jaaduwul. Réew moo xam ne 98% ñoo fa nekk ci ay jullit, maanaam bokk na ci toroxtaange, bokk na ci kersa suñuy loi ak suñuy parlement ak suñuy député dem di voter ay loi yoo xam ne noonu la demee. Kon jot na tey ñu tiit ba laay ji nga xam ne moom la borom bi subhanahu wa taala wax ci wàcce mbugal, ñu tiit ba nga xam ni borom bi subhanahu wa taala du nu ko defal wala du ko wàcce ci ñun su fekkee ni sax jotut a am. Kon mbokk yi, dama ni jot na tey xale yeeg ndaw yi, jot na tey suñ jeunesse bi ñoom it ñu xamaat ni l'islam daf leen a soxla, ñu xam ni l'islam ci boppam daf leen a yittewoo, ñu xam ni ñoom war nañoo liggéeyal l'islam comme ni ndaw ña nga xam ne ñoo nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyaloon l'islam. Ñoom Mus'ab ibn Umayr, ñoom Abdullahi ibn Zubayr, ñoom Abdullahi ibn Abbas, ñoom Abdullahi ibn Omar ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ndaw ñi nga xam ni ñoo daroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey fu l'islam àgg mën nga ni ndaw ñooñu ñoo ko fa àggale. Tey fu l'islam àgg mën nga ni ndaw ñooñu ñoo ko fa àggale. Kon ñu nit suñuy ndaw jot na ñu war a xam ni du caaxaan, du fo rek ci leen war a nekk, waaye war na noo di toog di nas di xalaatal l'islam lu koy jëme kanam, bañ a topp yin leen di ruux ak di leen ci pousser pour ñu jëm fa ba nga xam ne duñ mën a tala jot a xalaat, duñ mën a tala xalaat loo xam ne lu leen di jëriñ la, di jëriñ diine yi. Parce que su fekkee ni télé yeeg média yeeg yu bëri tey mi ngi jëmale xale yi ci làmb yi, jëmale xale yi ci caaxaan, jëmale leen ci di leen organiser yoo xam ni yépp da ngay gis ni lu leen di soril seen diine la, lu leen di soril ñu war a toog sax di càmbar ak di xalaat ak di nas lu jëriñ lislaam la. Bu boobaa nañ xam ni foofu seen maslaha nekku ci, bu boobaa nañ xam ni ñooñu dañ leen di sànq waaye nekkul ñu leen di jëriñ. Kon mbokk yi, dama ni jot na tey kenn ku nekk yëg ni am nga responsabilité sa diggante ak sa borom. Sëriñ seeg nitu diine yeeg borom xam-xam yi nañ yëg ni am nañ responsabilité seen diggante ak seen borom, ndax kat nit ñi dañ leen di déglu te Yàlla tax, nit ñi dañuy topp seeni wax te Yàlla tax. Kon nag nanu bàyyi xel bu baax a baax li ñuy digle, nanu bàyyi xel bu baax a baax li ñuy tere, parce que kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nee na kenn ku nekk ci yéen sàmm la, te kenn ku nekk dinañ la laaj ëllëg li ngay sàmm. Kon kenn ku nekk na jéem a xool xam-xam bi ko Yàlla subhanahu wa taala baaxe wala mbooloo mi ko Yàlla baaxe, mu jéem a xool nu mu ciy jariñe jullit ñi, jéem leen cee yóbbu ci anam goo xam ni ak ci yoon woo xam ni daf leen di jariñ, jariñ lislaam, jariñ jullit ñi, jariñ sax réew mi njëkk muy nekk intérêt personnel wala leneen. Kon nañu xam ni boroom xam-xam yi, muy sëriñ si, muy lum manti doon, yawmal qiyaam Yàlla subhanahu wa taala dina leen laaj loolu nga xam ni moom la tegoon ci seen ndodd. Waaye tamit ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dénk nguur, ñi nga xam ni ñoom la Yàlla dénk état, li tàmbalee ca président de la République ba ca ka mujj koo xam ni yor na ndomba ci ndomba yi nga xam ni nguur la wala doole la, ñoom it nañu bàyyi xel ni lu ci nekk borom bi subhanahu wa taala dina leen ko laaj ëllëg yowmal qiyaam. Kon it ñoom it war na noo bàyyi xel lépp loo xam ne moom la ñuy yoonal.
Lépp loo xam ne moom la ñuy tër, lépp loo xam ne moom la ñuy nas, nañ ci bàyyi xel seen diine, nañ ci bàyyi xel seen lislaam. Bokk na ci gàcce lépp lu ñu wax ci lislaam rek mu tiital nit, ñu naan réew mi réewum lay laag, réewum état la, réewum layg la, réewum laïcité la. Loolu ay nit a koy tër, ay nit ya koy tër dañoo am i pas-pas. Jullit ñi tamit dañoo am seen pas-pasu bopp. Même su fekkee ni ñi ngi doxal seen laïcité, mais nañu góorgóorlu ba bu ñu xeex lislaam. Jàmm ji fi Yàlla def, dal gi fi Yàlla def, jullit ñi ci seen bopp ñoo ko war a suuxat, ñoo ko war a yokk, ñoo war a sabab loo xam ni mooy tax Yàlla subhanahu wa taala saxal ko fi. Mbokk yi, jot na tey jigéen ñi delluwaat ci seen diine, ci colinuk lislaam, di muur seeni cër comme ni ko borom bi subhanahu wa taala bëggee, di muur seeni awra comme ni ko lislaam santaane, di muur lépp loo xam ni moom la lislaam subhaan moom la lislaam bëgg jigéen ji muur ko. Ndax xam ngeen ni jigéen moom daraam wërta feeñ lu dul xar kanamam ak i tenqam. Nga génn nag nekk ci réew moo xam ni liiroon nga ci livre yi wala dégg nga ci média yi ñu ne la 98% ay jullit la, te boo génnee ba ba ngay àgg sa kër, boo génnee dëkk ba ba ngay àgg ci beneen dëkk, ay colin yu bon rek moom ngay gis jigéen ñi di ko sol. Te jigéen ñooñu ñëpp ci ay kër jullit la ñuy génne. Amaana sax koo xam ni kër imaam la génne, amaana koo xam ni doomu sëriñ bu mag la, amaana koo xam ni baayam kilifa la boo xam ni ci diine la. Kon loolu dama jàpp ni ñàkk am yëg-yëg la, ñàkk am yëg-yëg la, wala boog ñàkk delloo goo xam ni war nañ koo delloo jigéen ñi ci seen place. Jigéen ñi nañu teguwaat fa leen lislaam teg, delluwaat fa nga xam ni mooy fa lislaam bëgg ñu nekk fa. Te mën nañ cee jël ku mel ne Haajara nga xam ni moo doon soxna Ibrahim alayhi salaatu wassalaam, ñu jànge ca moom. Ndax kat su fekkoon ni maam Ibrahim nangu na, doomam ja nangu, te yaay ja nangut, boo moytul mbir ma du sotti. Ndax jigéen ñi bëriwaana lu ñu àndul mbir ma du sotti, wala jafe-jafe dina ca am. Waaye da caa ànd ànd gu rafet. Lu tax mu ànd ca? Parce que dafa jébbal léppam boroomam, dafa jébbal léppam boroomam. Boo jébbalee sa lépp sa boroom nag, di xaar borom bi lu mu la sant nga nekk ca, lu mu la tere nga bàyyi ko, bu boobaa loolu du nekk sa problème. Kon jigéen ñi tamit jot na tey ñu bàyyi caaxaan bi ñu nekk, colin gu bon gi ak colin gu ñaaw gi nga xam ni jigéen ñi ñi ngi koy def fii ci Sénégal. Jot na tey ci bisu tabaski bi kenn ku nekk delluwaat jaayanteeg sa borom subhanahu wa taala ba mucc ca loolu. Mbokk yi, yal na nu Yàlla subhanahu wa taala defal dégg ak topp, yal na nu Yàlla subhanahu wa taala xiir ci boppam, yal na nu Yàlla subhanahu wa taala nangul suñuy jaamu Yàlla, yal na nu borom bi subhanahu wa taala defal tawfiq ba jullit ñi nekk benn. Xutba bi nag gis ngeen mu nekk benn xutba ci li ñenn ñi baaxoo def ñaari xutba, waaye bu ñu demoon ci téere yi dinañ gis ni texte bu leer buy wax ni xutbay iid ñaari xutba lay doon, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na ci, doo ci gis xadis bu wér. Xadis bi ci ñëw ci Sunan Ibnu Maaja, boroom xam-xam yi wéraluñ ko, ku mel ne Cheikhul Albani dafa gis ne xadis bi bu daif la. Moo tax ku mel ne Cheikh Muhammad Ibnu Salih al Uthaymin nee na moom lii sunna ci xutbay iid mooy benn xutba. Mu ni ñi nga xam ne tamit danoo ni ñaari xutba, fan ko teg mooy dañ koo qiyaas ci jullit àjjuma, te nag jaamu Yàlla moom kenn du ko qiyaas. Ala kulli xaal ñaari wax la naam ci biir téere yi. Ñu bari ci boroom xam-xam yi tamit dañoo gis ni dañoo war a def ñaari xutba, maam dafa war a toog jugaat. Gisin la ci boroom xam-xam yi, lu mu ci mënti am tawfiq la, raxma la ci umma bi. Yal na ni Yàlla subhanahu wa taala defal tawfiq, yal na ni Yàlla subhanahu wa taala nangul suñ jaamu Yàlla, yal na nu borom bi subhanahu wa taala xiir ci boppam, yal na nu borom bi subhanahu wa taala dugal àjjana bi gayri xisaabin wala adab. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahuma la tadac lana damban illa gafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala maridan illa shafayta, wala xaajatan min xawaiji dunya wal axira illa qadayta ya arhamar rahimin ya rabbal alamin.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك.
أنت التواب الرحيم.